Sia Xayti Moulana Serita Paradima Saybalago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people ci bi ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la natt bi ku ci nekk rek da ngay daal di teggi sa wàll, waaye nee naa la natt bi pa ñan ñoo ko teggi? Jéeg ja nekk ca Soudan ñoo ko teggi, ndax nee naa la tata Omzozo ak Nabuna GP dañoo jékki saa rek ca xew ba nga xamante ne fa la ñu nekkoon di jokkalante rek, ndax nee naa la xew bu amee rek, surtout ci africain yi, da ngay gis dañuy jokkalante ay xaalis, ay puce, waaye nee naa la ay chaîne or. Waaye nee naa la tata Omzozo mu nga daal di téye billet 50 euro ya, daal di jël micro ba, nee na day wax, ndax nee naa la bu xew amee rek dañu bàkkoo loolu. Waaye jéeg ji nee na hee, jéeg ji nag da ngeen a teggi seen nag. Tey nag dañuy wax ci yéen ñun sénégalais yi. Xam nga kaa bu amoon Sénégal yéen a koy traité. Natt bi nag nee naa la ku nekk ciy teggi rek, natt la rek, ku nekk da ngay xëy rek teggi ci. Comme nag natt bi yéen a ci teggi, xaaral daal di ma daal di ciy jël sama wàll. Nee naa la ba tata Omzozo taxawee ca géew ba di wax ay baax baaxu ka nga xamante ne mooy xew, ne ko dinaa la waxal tey say baax baax, kenn du teema waxal la ko, jël micro ba. Tata na GP daa jékki saa rek, nee naa la am lu mu sànni rek, di ko sànni tata Omzozo, xaw ma dal na ko, xaw ma dalu ko. Moo tax gis nga crise de jalousie fépp la, amul Sénégal, amul Amérique, amul fenn, fépp la crise de jalousie moom, fépp la am. Xuloog xeex ak guerre fépp la, du Sénégal rek, fépp am xuloog xeex ak guerre, surtout ci africain yi, sénégalais yi, africain yi, xuloo rek, crise de jalousie rek, waxante lu ñaaw rek, yekkante njaajaan njaay rek, ku ne di gën a mën a yàq sa morom. Nee naa la la mu ko sànni nag, ba mu ko sànnee, xaw ma dal na tata Omzozo, xaw ma dalu ko, waaye tata Omzozo dafa mel ni ku choqué, daal di taxaw taxaw di réfléchir, na muy réfléchir rek, daal di gàddu seize ba rek, ñëpp daal di yuuxu, ndax nee naa la seize weñ boobu bu ko dooroon nabu tata naa Nabu GP rek day daal di gaañu. Nit ñi daal di yuuxu ne woy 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 woy, seize ba, seize ba rek, ñu daal di leen téye foofu la courant bi, caméra ya daal di coupé rek. Waaye mënoon ngeen ñoo won lépp nag, dee leen ñu won lépp, ndax nun Sénégal fii bu kaa amee lépp ngeen di xam. Waa dee leen ñu won lépp, lépp leerul te dafa war a leer, ndax nag kaa yi ngeen di traité fii ñu di leen ci may ngeen di traité di am seeni vie. Ah, kaa boobu waroon naa leer nag ñun tamit, ndax ñun tamit ñun dañoo soxla nag ah di leen traité seeni cas comme ñi ngeen koy traité ci Sénégal. En tout cas daal nee naa la xeexu jeeg ja, jeeg bu pilipank, jeegu ñay day def tagalam gu ne muut, sol garaambu bam, takk ay oram. Xam nga nit ñi léegi or la ñuy bàkkoo ñoom, nit ñi léegi ku takkul or takkoo dara. Waaye man sama xaalis yi neex na ma, nee naa ko ku nekk ak la la saf, waaye man nee naa la sama bijou en argent yi, man daal lu ma am xaalis sama ko gënal, wax dëgg fa Yàlla. Waaye en tout cas daal xeex bu metti te tàng, ña nga xamante ne ñoo toogoon ca diggu géew ba dañoo mujjee jug yuuxu ya, e déet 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 déet, ndax xam naa sees boobu moom ku mu ko ne, ku mu ko sànni ku ba mu dal la. Te xam nga tata Omzozo moom too lay lekk, too day togg toggam yu neex këram, laay toggoloog la toggoloog. Nee naa la day lekk ba suur naan ba màndi. Xam naa jéeg bu ciy lekk ba suur naan ba màndi, tëdd na lew récupéré ba ne ah koo dóorab 16, ah kooku addinaam day yàqu, addinaam day yàqu. Nee naa la taa kaakat yi tey dañu leen di kaa, kaakat yi dañu leen di kaa nag. Waaw, na ñëpp génn kaa leen, ñoom engagé ak ñeneen ñaak ñeneen ñëpp nañu génn kaa leen nag, ndax kaa bu ñuy traité ci Sénégal ñooñu ñoo koy traité, surtout tata Omzozo ndeysaan. Xam nga moom dama ko bëgg, sama xarit la ndeysaan. Waaye nag tey moom dañ lay kaa, ndax xeex nag mën naa ñàkk. Jéeg day am personnalité ak dignité, waaye nee naa la jéeg day am fulla ak fayda. Jéeg nee naa la xoolal, dangay taxaw ci géew wax sa waxu fulla ak fayda ak personnalité, xoola te doo cof kenn, kenn du la cof. Waaye nag jéeg bu ne muut di cofante, man xeex sax xale laa ci xamoon. Ah, waaye xeex nag mën naa ñàkk, xeex mun naa ñàkk. Xeex xale yu ndaw yi sax léegi xeexatuñ li. Waa léegi xanaa moom jinne ji duggoon xale yi ñuy xeex daa dugg mag ñi. Léegi jee mag ñooy xeex, ñooy saagantey ndey, ñooy waxante lu ñaaw, ñooy gaaruwaalante, ñooy jokkoor maajoor jokkoor leen am jaay indi jóob yaa ma ne maane la. Mën naa ñàkk nag. Suudan ngeen nekk, ku nekk di liggéey, waaye yéen bokku leen jëkkër nag. Bu ngeen bokkoon jëkkër sax moo ma ne xëy na ku nekk da ngay fiire sa morom. Ah, way yàqati mu laanaa bokku leen jëkkër, lan ngeen di xuloo nag? Bokku leen jëkkër, lan ngeen di xuloo? Ah, bàyyi leen xuloo beeg xeex bi. Àddina boo ci nekkee da ngay am tolérance, da ngay muñ sa xol bi lu ñëw antan ko ci mu nekk ca rek.
Waaye gis nga bu dee lu ñëw sa xol bii ngay xut-xuti di jax-jaxi, cancer ngay am wala nga am cardiaque. Xol lu ñëw acceptel, reetaanal ka fa reewal. Kuy waxi waxam tamit bul jël wax ja. Waaye yow ku gàddu mbalitam ñëw tuur ko, nga ne yow la tuur mbalit bi, yaa moom mbalit ba. Waaye yéen tamit bàyyi leen loolu. Bu nit di wax ay waxam, bul jël ne yow lay gaaruwaale, ndax la muy wax tuddul sa tur. Nit kuy wax tuddul sa tur ba tey day wax yi waxam, mais tuddul sa tur. Man de boo doon wax àddina ak li ci biiram te tuddoo sama tur, sama yoon nekku ca. Waaye yow ku moom xar mi nga daal di bàyyi buum bi, kan moo moom xar mi nga bàyyi buum bi? Xanaa kon li muy wax yaa ko. Je t'adore vraiment, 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 je t'adore. Parfois nag bu may wax wax yu ngéwéle nii, du ma mën làkk français yi, mais en tout cas daal bëgg naa la torop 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 ci li nga xamante ne yaa ngi koy liggéey. Wally daal di fay woy joyeux anniversaire, happy birthday. Nee naa la Wally Seck, Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar séeri soxna ay dara Karara. Waaye wayli wayli bi ki nga xamante ne mooy gaynde gu mag gi, président bi ci wayli wayli bi, nee naa la moom mu nga Europe di dooleel Mia Guissé, di ko jàppale, di ko épaulé. Donc Mia, loo jàppoon Wally benn, jàpp ko fukk, ndax wax dëgg fa Yàlla sa un grand frère féete na la fi nga xamante ne nii fala sa mag bu góor waroon a féete rek, mu daal di la fay féete, di la dooleel. Xam nga nit am événement nga di ko soulager, waaye di waxtaan ak moom muy reetaan, loolu dafay dundal xol te dafa baax. Waaye moom nag loolu la ñu mën a xam ci moom, ndax nit ku baax la, nit ku oyof, nit ku ombre, nit koo xam ne c'est un grand monsieur. Muy kan? Muy Wally. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Ndeysaan, bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Journaliste boobu nga xamante ne moo jugee TFM, nekkoon ku xarañ waaye ku aay, ku mën liggéeyam. Démb rek Pape Cheikh Diallo daf ko woo téléphone, ah, di wax ak moom. Ku xam Pape Cheikh Diallo nag xam ko ci takki ne moom il est très fort, Pape Cheikh Diallo. En tout cas ñu koy ñaanal rek foofee mu jugee rek. Waaye nee naa la Pape Cheikh Diallo, yow bul jugee TFM de. TFM boo fa jugee, télé boo dem du la jàpp. Boo jugee TFM, ban télé ngay dem sax? Ban télé? Boo demee 2STV du la jàpp, nga dem chaîne TV, wax dëgg fa Yàlla dangaa dellu ginnaaw, reculer. Kon nag toogal TFM, loo fa muñul woon, loo fa kii woon, xoola gën a la muñ rek, gën a toog, ndax nee naa la TFM googu Pape Cheikh Diallo moo la gën a jàpp. Wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee ñu ngi la fay dóor, di la gajj, di la matt sax, toogal. Buñ la xusee sax, toogal, ndax TFM la la ñëpp xamee, te TFM nag daa nekk télé bu la jàpp. Mu ngi mel ni yére boo jënd sol ko, ñu naan jàpp na la ak jàpp la, TFM moo la gën a jàpp. Yow yaa xay tibulaana Pape Cheikh Diallo, kan moo attan say caprice? Say caprice ban télé ko antan bu dul TFM? Toogal TFM, bul dem fenn. Man de foo munti dem feneen fu dul TFM dootuma la seetaan. Xanaa nga ñëw sunu people TV chez DJ Yves. Waaw, foofu moom dina la jàpp. Boo buggee daal, boo jugee TFM rek nga daal di ñëw sunu People TV. Sunu People TV moom, wax dëgg fa Yàlla, boo fa ñëwee dina la jàpp. Waaye feneen foo dem fu dul sunu People TV, ngay dem ci beneen télé, ay 2S ak yeneen yaag yeneen yaag yeneen ya, Pape Cheikh Diallo, loolu du la jàpp. Te nit foo nekk ba yàgg fa di nga xam nan ngay doxalee. Yow kon yow nag, yow journaliste bu jigéen boobu nga xamante ne yaa jóge foofu te Pape Cheikh Diallo woo la, ah, munoon ngaa gën a muñ rek, munoon ngaa gën a muñ, xam ne àddina amul solo. Feneen foo dem nag, wax dëgg fa Yàlla, ah, dellu ginnaaw lay nuru de, wax dëgg fa Yàlla, ci sama gis-gis. Loolu sama gis-gis la. Mu ngi mel ni nga jóge ci groupe Wally Seck ba nga doon feccee, dem ci Sidi Diop wala nga dem ci keneen rek, xam nga loolu dellu ginnaaw la. Ah, kon nag na nga waroon ngaa mën a gën a toog rek waroon. Waaye nag xam nga nag nit da ngay dem ba sës, xëy na dangaa dem ba sës. Waaye daal feneen fooy demaat, ah, teel a Pape Cheikh Diallo arrangé nga ñëwaat rek. Man de feneen foo demaat du ma jàpp ne daal jàpp na la, ndax daal wax dëgg fa Yàlla nit di nga nekk foo xamante ne nii boo fa nekkee yëf yaa lay jàpp ba nga xam ne feneen foo dem rek da nga fay daal di ñàkk xorom, te kii ba nga amoon dootoo ko amati. En tout cas daal Pape Cheikh Diallo, góoru Viviane, maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, di la wax ne télé boobu nga nekk muy TFM, sax fa ni guy, sax fa ni guy. Boo fa jugee na fekk dangaa am sa yëfu bopp, ndax yow sa émission ak oustaz Modou Fall, kan moo lay remplacer? Yow nee naa la kenn amul sa remplaçant, sa remplaçant amul. Te télé boobu boo fa jugee, feneen foo dem da ngay ñàkk xorom, nit ñi dootuñu la seetaan. Fi nga nekk moo la jàpp, mi ngi baax. Te Yuusu bëgg na la nag, Yuusu bëgg na la, Buuba bëgg na la. Yow laa gis koo xamante ne nii mu nekk ci télé happy fa bége enjoy. Yow da nga happy, da nga free, da nga enjoy, yow stressé woo. Kon kay fi nga nekk ngi baax. Ah, bul bokk ci ñooñ nga xamante ne tey bu ñu ñamee ceebu jën bi dañuy bëgg a dem feneen ñamaat seen sauce, daal di demaat feneen. Te yooyu da ngay dem ba da ngay ñàkk xorom, ndax wax dëgg fa Yàlla man de bu ma nekkee ci benn béréb, wax dëgg fa laay nekk daal ba Lay tax ma jóge fa daal day doon lu rëy rëy rëy. En tout cas Le Soleil gi ma nekk nii chez Adams mi ngi baax, ñu ngi fiy def grillade yu saf. Pape Cheikh Diallo, am nga fi benn plat gambas, nanga ko ñëw lekk si ndax yow dañ laa bëgg. Pape Cheikh Diallo, nee naa la ñu ngi lakk fii gambas, crevette, calamar, dorade, thiof, brochette de lot, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale, chez Adams Le Soleil nekk ca dexu maam sang ca Somone. Kon nag dama ne Pape Cheikh Diallo, nee naa la démb yaayu Mahfous moo fi ñëw. Nee naa la fii gan gu nekk fi ñëw, waaye démb yaayu Mahfous ñëw seet si ma, dama am mbégte ak bànneex di wax Mahfous maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la wax ne tu as une maman adorable. Ta maman, elle est très gentille, très adorable et elle a un grand cœur. Kon nag ñu ngi lay ñaanal nga dund ba di ko weer di ko weer yi, di la ñaanal jàmm ak salaam. Sama vidéo nee naa la bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am adoy dawaar te yow sa sécurité demeewul noonu, dañ lay faagaagal. Moo tax na bu ñu melee ni kale Kumba Gawlo, ndeysaan Kumba Gawlo aka tey aka dal, buy wax day pinge cër yi, daraam du yëngatu, waaye taal sa live naan fa tubaari kàlla macha allah. Man xawma la nag, man am na wax yu vulgaire yoo xamante ne bii sax mënuma si jaaraat. Fa tubaari kàlla macha allah, di wax di xulleeku mel ni jigéen, di tàccu, di relli relli, di telli telli, te yow boo jàkkaarloo sax amaana sax boo jàkkaarloo ki nga xamante ne yaa ngi wax ak moom sax doo ko ñemee xool ci bët sax bay fa tubaari kàlla macha allah. Ah te kat man xuloo bi yëpp kenn du dégg tur, xuloo bi yëpp jeeg bi ak kii rek la ñuy wax, amul tur, kenn du jaar ci sa turu morom. Waaye yow yaa xit bulaana boo jaarul ci turam moom nu ñuy xamee kan ngay waxal? Ah boo wax booy wax te yow wax tuddoo turu nit ki, ñun noonu la ñuy xamee kay kan ngay waxal. Ah mama naa rek ngay dégg ak jéeg beeg ak lii, waa de ñu waxal turi nag ñu mën a gindee ko xam kan la, bu ko defee affaire yi daal di gën a neex. En tout cas daal Sénégal boo fi nekkee di dund, boo amee 100 francs noosal, boo amee dërëm sa dërëm na la doy, boo amee ñaar dërëm na la sa ñaar dërëm doy, waaye yor sab dërëm di yootu ka yor 2000 te yow xamoo nu mu def boo am 2000em. Ten yéen ñiy dugg ci natt yi moytu leen, moytu leen natt yi ngeen di dugg di ko publier naan teggi naa nangami million, maa ngi nangami million, tey xaalis bi nii di wax. Dëkk bi léegi wóoratul, bandi gajangeer yaa ngi fi, te bandi gajangeer yi dañuy solu ba rafet, sañse ba jekk. Noo leen di xamee bandi bu njëkk ba kanamam da daan indice, boo ko xoolee danga koy xam, waaye léegi nit ñi léegi ay bandi lañ, dañuy sañse ba rafet, solu ba jekk, dugg ci biir nit ñi, nooy xamee ne ñi ay bandi lañ tamit. Ah yéen ñi ngeen xam ne nag yéen a nekk ci enquête Aziz Dabala bi di wax loo xamante ne teguwul fenn, bàyyi leen di ngeen di wax. Enquête bi mi ngi ci loxo yoon, bàyyi leen yoon mu doxal liggéeyam. Mënu leen a liggéey sab seen ab liggéey ba pare liggéey liggéeyam jàmbur. Police xam naa ne xarañ na xarañ goo xamante ne nii ku yaakaar ne nekkul ci enquête bi nga yaakaar ne daa toog noonu tëdd di nelaw, police añ ci enquête bi de. Bàyyi leen police mu def liggéeyam, moo gën yéen ñi ngeen xam ne yéen nan nekk toog fale naan ay kii deful dara, kii dañ ko war a bàyyeeg, ah kii mooy Papa na Medina wak keewaay. Police li ngeen di wax yépp moo leen ko gën a xam, parce que moom mi ngi ci enquête bi, yor ay machine am di liggéey. Képp ku ci taqe mbaa nga laale ci, police dina la jëli ji indi la ci réew mi. Xoola indi képp ku ci taqe mbaa nga laale ci, dina la woo tribunal, bu jaree ñu tëj la ñu tëj la, bu jaree ñu wax ak yow ñu wax ak yow. Kon yaa xayti mu laa naa daa jar ñu nekk fi di wax. Ah suñu artistes yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal nag nañ leen jàppale, ndax ñu ngi góorgóorlu wax dëgg fa Yàlla, ndax mi yaa gisee ku gis fi mu toll woon ak fi mu yegg si nii, ñu koy ñaanal yokkute ndam mu daal di dem ba waaw mooy loolu, indi fi ay couronne couronne yooyu nga xamante ne Viviane moom la fi indi woon. Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan nee naa la am na lu muy préparé mook papa Philippe, am na lu ñuy préparé. Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan nag ku ko xam-xam ne moom ci moo ci mën, waaye génnee woy bu neex moo ci mën. Kon nag ñun fans yëpp, te man sax dama la gëj a gis nag Massiré Issa Dieye, gis naa daal nga def sa robe bu jaune taxaw di ñaax Mia, loolu rafetlu nañ ko, waaye en tout cas namm naa la ci kaw chaîne bi. Ah namm naa say cëfër cëfër ak say jaagar jaagar sa waaw, xam nga yow da nga am style nag te da nga bëri feem. En tout cas nee naa la ki nga xamante ne yàggoon na ca télé boobee muy TFM, muy Fatou Dem, je pense que elle s'appelle Fat Dem, xaw ma Fat Ndiaye.
Pape Cheikh Diallo woo na ko téléphone démb sax, ndeysaan. Pape Cheikh Diallo dafa mën taquiner, il est très fort, Pape Cheikh Diallo. Nee naa la nit boo nekkee ci béréb fu béréb wax.